Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Abdoul Ahad. Yaa xayra munsilin waqaa bi asbala wa xayra munsilin aba bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa. Sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi fil aali wal maali. Kama bika staada min saytaani wa nawwara alquluuba kal awtaani. Wa fiihi baarakta wa fi saxaaba wa aalihi wa matari saxaaba. Wa bi baqiyati al-xuruufi hablana fadlan bihi yaxbituna man qablana. Salli wa sallim qaa'iman bil qisti ala imaami rusuli ruuxil qisti wa aalihi ma'a jamiihi sahbi yaa waasixan washahari bi rahbi. Salli ala al-baalixi ruuxil xaqi ma'a salaami qaa'ilin bil xaqi wa aalihi wa sahbihi wamhu jamiic maa saa'ani fi kalkali anta samiix. Salli ala al-muballighi al-mawsuuli al-waasili saafi wa sit taxsiili. Dumma nizaama ila saxi sihaabi xadan wala taruddannahu yaa musxiba alxalami. Siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajhika xaqiq li rajaa alali. Yaa rabbi kun lii wa xud lii bi rida xaradi wa maltabastu bi jaahi muntaqa anili. Salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bassiran bi nasmi afdal rusuli. Barkeb Seex Abdul Ahad. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen jéggulu, di leen nuyu bu baax itam, di leen sant ci jotaay bi bu baax, tàmbale ko ci jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi ba ci ki mujj, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi ñépp. Ñu teew fi ay teewaay yu bari, waaye ñu jël benn bi rek dëxëñ ko ci biir yépp, muy ndigal. Teewaay yu bari yi weesuwul ay mbokki taalibe yoo xam ne dañoo gis mbokkum taalibe am ci ñoom lu ñu yaakaar ci ñoom, yaakaar ko ci, yaakaar yi Sëñ Tuubaa wut a tas te kooka. Kon loolu bokk na ci li ñu fi tax a teew. Beneen teewaay bi des mooy ku bëgg lu baax di ko wut, su dikkee fii bu ko fi weesoo du ko am. Kon loolu war naa tax kon ma teew. Beneen bi ci des mooy teewaayu nag ndigal, muy Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Soxaybu moo ñu fi yabal. Yaakaar naa maam Saliou, maam Seex ak ñoom àndaloon keroog biñ dikkee ci sëriñ bi, sëriñ bi leen a fekk na sax ñu njëkk maa gis, xam naa suñu borom moo bëgg def tawfeex rek ci ñoom. Fekk na ñu gis ma ba noppi ba ma wax leen ne ngant de mën naa bañ a am ci ñëw gi, waaye mi ngi aju ci sëñ bi jox ma leen ndigal. Mu sëñ bi joxee la leen ndigal moom, ndigal la ma sëñ bi jox ci lay jëm, waaye bu fekkente ne nag ndigal li fii la ko jëmesee, boobaa moom bu leen neexee bu leen naqaree dina ñëw. Far Yàlla dogal sëñ bi génn ñu wax ko ko, sëñ bi ne leen toog leen, mi ngi ñëw. Ba mu agsee mu far ma woo boole ma ak ñoom, nee na bu bis baa bis yi bari nañ lool, waaye dama bëgg ngeen far xaajaloo, kenn ku nekk jaar fenn. Bis yu mel nii ku ne xam na ne si Amsatu mbooloo la ci daan yónni, waaye tey dafa tase ak ay bis yu bari, ndax bisub Mbàkke ba tey jii la, bisub Njaaréem ba tey la, bisub Bambey ba tey la, am na yeneen ñaari bis yu xew Ndakaaru itam. Moo tax mu wax Sëñ Seex Mbàkke ne ko demal Njaaréem ak Bambey, daan na may wax man ne ma yow si Amsatu demal Mbàkke, boo fa jógee nga dem Ndar. Te Mbàkke timis lañ doon ñaan, moo tax bi ñu jullee timis ba noppi laa jóge Tuubaa. Bi muy ñëw ci yoon wi itam gëstu na ay yoon yoon ba xam fu ma toll ak ba xam agsi naa ak mbaa jottali naa teel bi yépp ne ànd naa ak ñoom liggéey. Loolu bi mu agsi nii lépp ci yoon wi mi ngi may woo di ko gëstu ba xam agsi naa ci jàmm. Lan ma wax nag ne ma naa leen ko wax, daanaka doy na sëkk ñi ñaan foofu, doy na sëkk. Ndax dane ma ne leen ànd na ma ak ñoom liggéey Sëñ Tuubaa boobu ñuy def. Daana lay tegal ne ma it ne ma boo demee na nga ma leen ko waxale nii ma la koy waxee. Ma ne ko kon bisimilah, daana kon xaaral ba jox la nopp bi ba nga mën ko cee dugal. Mu daan ne ma boo demee ne leen maa ngi leen di ñaanal, maa ngi leen ci ñaanal ci yee jiitu woon ak bu tey bii ak yi war a ñëw. Maa ngi leen ci fasal Tawfeexi Sëñ Tuubaa mooy ngërëmu Sëñ Tuubaa loo xam ne dara mënu ko dindi. Ngërëmu Sëñ Tuubaa nit mën na koo am ba noppi. Mag ñi am na ci ñoo xam ne daanañ sàkku ngërëmu sëñ ba wëlbatiku defaat la leen lu tax ñu ñàkk ngërëm. Nee na nag léegi lii moom bu ci Sëñ Tuubaa duggee dara lu dara du ko ci génnati. Loolu la wax ne ñu ngi leen ko ci fasal góor ñi ak jigéen ñi. Waaye nag na fekk ñun taalibe yi ñuy fasal ñu nangu ñu fasal, mooy pas-pas bi nekk ci ñun. Nag ku toog ci biir jotaay bi di xalaat naan est-ce que sëñ bi li mu wax nii sax ah alhamdulilah baax na tabarkàlla di ko gëm-gëm ci kaw, yow doo ci bokk. Waaye boo ko gëmee gëmu Cheikh Ibrahima Fall nag kenn mënu la jege. Kon sëñ bi daal ñu ngi leen ci ñaanal wér, ànd ko yéen saahiran wa baatinan. Nee na mi ngi koy ànd ak yéen bu wér, te nee na mi ngi ñaan Sëñ Tuubaa ànd ko yéen faw. Loolu moom moo ko waxoon. Daan ne may boo demee lay samay kàddu mooy la ngay waxtaan ci Sëñ Tuubaa ñu di ko dégg, loolu lay samay kàddu. Loolu moom jotaay bi mooy yónni loolu la may boo demee waxtaan ak ñoom ci Sëriñ Tuubaa ñu xam kan mooy Sëriñ Tuubaa. Loolu toujours saa su may dem dana ma nag wax jooju ngay wax ak ñoom ne ñu dégg ci ne am daana ma fi ne boo demee da nga leen fekk ñu nekk ci meneen Sëriñ Tuubaa, waaye dama bëgg nga yóbbaale am Sëriñ Tuubaa mu bokkut ak ma ñu yor boo dikkee indi ba nga xam ne Sëriñ Tuubaa ay Sëriñ Tuubaa yu bari la, du meneen Sëriñ Tuubaa kese. Loolu dana fekk ci biir. Kon ñi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di sant Sëriñ Tuubaa bu wér nag ci bi ñu boolee ci jotaay bi ñun tam ñu ci boolee itam ñu ngi koy sant bu baax. Ku ne xam na ne bu doon ak coono kese nii nii rek Yàlla xam na ne duñ ñëw, waaye Sëriñ Tuubaa ginnaaw moom mi doon mi ñu liggéeyee moom daw noppal. Wax dëgg Yàlla ku ne as gor waroo noppal. Ginnaaw moom mosut ne oh oh rek mosu ko wax. Sëñ Amsatu Jaxate la ko nekk ne ko Amsatu dem naa ci géej gi ba dellusi te mosuma ne oh, ndax nee na sama borom dafa ma doon tere oh. Am malayka la yabal ci sama keroog nopp mu yor ab këyit ak ab bic di déglu sama oh ba mën koo bind, waaye dem naa ba dellusi te bindu dara. Nii nit ñi def sax di jóg di sukkandiku ci dara naan oh, nee na mosu koo def, ndax bu nee oh ñu teggi liggéey bi te desu ko ko tegati. Kon kooku ku koy liggéeyal waroo tàyyi, waroo ñàkk, waroo def lenn. Looloo tax ñu war koo jox suñu bopp saahiran wa baatinan ci lépp, ci ñëpp, ci fépp. Kon bu doon ab coono kese kon ci la ñuy si moom lañ ciy séntu, kon Yàlla xam ne duñ fi teg suñu tànk. Waaye jëmmi Sëñ Tuubaa dina bu duggee ci sa biir doo moomati sa bopp ci lenn. Ndax fii may waxee yow nii jox na ma ndigal su ma jógee fii bët set, bu bët setee naa ko demal Ndakaaru. Nga xam ne bu ma jógee fii damay xëy ko fii wuti Ndakaaru ci Tëngéej, am na bisu xasida bu ñu fay def. Su ma fa jógee war na maa demaat yeneen ñaari bis yoo xam ne du Ndakaaru, te bu ci nekk nee na ma dem fa teewal ko fa. Kon loolu li muy firi rek dama leen di am tuuti lu ma leen leeral foofu bala maa jàll ci xasida yi li tax mu xew. Sëñ bi day ab sàmm ci ñun, moom mi ñenn ñi di ay xar ci moom, ñenn ñi di ay bëy ci moom, ñenn ñi di ay nag ci moom. Moom ñëpp kenn ku nekk gum-gum lay yeewe ak ñax moom lay jox. Ñax moom mu ñu daan xonte ñu koy kii nag benn muy dem xel koom wala muy jàng Alxuraan wala muy yëkkati wala nangam wala nangam wala nangam wala nangam. Léegi dafa am mbooy boo xam ne moom la ñu jël dugal ñu ci muy mbooyu xasida gi. Ci mbooyu xasida yi fi ne la ñu sëñ bi dugal. Moo tax ku nar a taxe fokk nga bëgg xasida taxaw moom. Ku nar a taxe ëllëg fokk nga bëgg xasida taxaw moom, fokk nga def ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ci mbooyu xasida gi la ñu dugal. Waaye nag ci biir mbooy gi boo ci duggee bul seen ñax ga ca kanam, jàpp ne moo gën a saf ñax gi nga tiim, ba tax nga bàyyi ko fa jog gi ñax googu ci sa kanam dem ñax jëli ñax ga bu mag. Te xamoo ba xam ñax googu moom la sëñ bi doon tere ne bu kenn laal ñax gi, ndax ñax gi am xewar da caa nekk, da caa jaxasoo, te xewar ku ko lekk dee, te ku ko lekk dee, te ku dee te amoo sama ngërëm, sama borom dana la duma. Loolu li ma bëgg wax foofu mooy xasida yi nga xam ne sëñ bi ne woon bu ko kenn laal nañ ko fi teg, te jël xasida yi ne nañ ko laal. Te bari na ci sama classe bi ñoo xam ne ay asmaa ahlu badri nag lu ne la ñuy jël di ko jàng. Te benn xissa képp laa la ciy jox ci asmaa ahlu badri moom mi ak i moroomam. Cheikh Mouhamadou Fadal la Sëñ Tuubaa gis mu yor ko, mu ne ko Mouhamadou Fadal ma xool li nga yor indi, daal koy nangu ci moom. Daan na ko mag du dem xare ji yor ngànnaayam, xare ca ba wéer ko gone di ko fooye. Kuy gone gi Sëñ Fallu. Kon ñun luñ doon? Sëñ Fallu la wax ne gone di ko fooye. Yaa ngi dégg? Te ñun ay 70 ak nangam lañ ciy jàng par bis, di ko jàng fu ne. Te loolu sëñ bi boo bokk na ci li mu wax ne ñu ngi koy wattandiku di ko bàyyi xel. Ndab lu ne la ca xaj dañ ko cay def, dañ ko cay def. Ndax bari na ñuy jàng xasida ñu naan kuy jàng xasida da ngay dox ak Rawatina sama waa ji nga xam ne moom lañ fab tuuma ñëpp teg ko ci kaw muy Jaalibatul Maraaxib, naan day def loo, day tax a katakaye, day tax a tàggoog sa sago, day lii day laa, day lii day laa, te loolu lépp lu ci nekk safaan ba lay def, lu ci nekk safaan ba lay def. Waaye bari na xasida yoo xam ne mag mu jege Sëñ Tuubaa nee na ma Afghanistan bi ngi gis muy tàkk ak fu mel ne ay Syrie xeeti réew yooyu nga xam ne nga leen seen muy tàkk, mu ne ko ah, mu ne ma xasida yi ñuy jàng te sëñ bi tere woon ko loolu ko waral, daa tere woon ko ko laal man nax tamit naqali fii wa satarahu la wax. Sama borom sax nee na léeg-léeg la ko yër rek waaye du ko xool lépp. Sëñ Tuubaa wax loolu, nee na am na sama xasida yoo xam ne sama borom léeg-léeg rek la ko yër waaye du xool lépp. Man nax tamit naqalihi wa satarahu, kon lu ñu suturaal la. Xasida yooyu nag, xasida yooyu yi ma la wax nag, li tax lu léegi nga tontu ma yow mi déglu ne ma ah lu tax ñu ne Afghanistan ngay tàkk ci xasida yi ñu jàng fi dañ koy jàng fii te fii tàkkul. Dafa am xasida yuy seral fii dañ koy jàng fii te foofa jànguñ fa xasida. Lu mel ni jës boobu mu waxee boobu mu xadimaat ak mim ak yee ko aju wa Jaalibatul Maraaxib ñëw daari ne wa kaana xaqan ak yi ci aju ak lu mel ne Tuhfatul Mutadarrihin ak yu demee noonu. Xasida yooyu yi ñu jàng, xasida ga sëñ bi tere muqtadir la. Xasida gi sëñ bi jàng lu xaadir la, xaadir ñu ngi ko génne ci biir muqtadir. Suñ borom mbugal bu koy def muqtadir lay tudd, waaye buy génne ab dogalam ba set war a jot wala mu war a xiin war a toog, boobaa xaadir lay doon. Xaadir ak muqtadir nag yow wolof bi boo ko xamut mu di leeral la ko ci lu gën a gaaw, mooy mban ak laax buñ teg ci kaw cin bi muy bokk boqee, ñu ne la demal lekk ko, nga tiim mbana gi bëgg ko lekk, sa put dana dagg te doo suur, doo suur. Léegi nag kon boobu muqtadir la, ñu ne taxawal lii kat day muqtadir moo tax mënoo ko jariñoo. Dañuy rocci mbana gi ci taal bi, daal di tibb laax bi sotti ko ci ndab li, ràcc ko ba noppi sotti ci soow mu sedd guy mu nekk xaadir, nga doog ko mën a jariñoo. Mooy gis boobu mu waaye boobu mu xaddimaat ak yees. Léegi nag su fekkente ne yaa ngi jàng, am na ku nekk ci sa wet di jàng asmaa ahlu badrin wala yenn yi ca des, xasida gi moo koy lugg. Xasida yi nga xam ne moom la sëñ bi waxoon nañ koy jàng, xasida yooyu moo koy lugg di ko lugg. Mi ngi mel ne jàkka ji nga xam ne dañ ko tabax ba noppi def ca xamut nu ñu koy waxee ci loolu nga xam ne mooy défendre dënnu gi pour mu bañ cee wàcc. Nga xam ne su fekkente ne Yàlla dogal na xasida googu lañ ca soxe, te xasida li ci gën a yéeme mooy xasida gi boo ko jëlee di ko jàng, mi ngi mel ne kënu boo jël sox ko ba mu fees nga cay diir am picc. Ak kënu moom xam nga ne xëjul ci dëkk bay bañ ci diir picc. Te léegi nag boo xasee soqi ko, fetal gi boo xasee rax rax rek lay mën a def, day mën a rax rek, waaye mënut a delluwaat ci biir fetal gi, xas na génn ba noppi. Loolaa waral nag bu la nee ji ci sa kaw, yow nekkatoo nit, ñu naan diw xasida yee ko def loo la ca des dem Afghanistan wala mu def faneen ñu koy xeexe foofa. Ndax virus bi nga xam ne mooy défendre musiba bi boo du mën a wàcc, mooy xasida yi sëñ bi talifoon njaareem, mooy xaaba sayid naa bi karami jooju moo waxoon ne lu dul alxuraan ak xadis moo ko gën, te moo gënal alxuraan ak xadis sama bopp. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Kon xasida yooyu lu mat a bàyyi xel la. Te itam booy jàng xasida yi itam na nga bàyyi xel bu baax li ngay jàng, ndax di jàng xasida yow benn walaat rek, benn walaat rek moo xaj ci sa bopp. Léegi nga bëgg a jël 15 walaat dugalandoo ko ci sa bopp par bis, loolu du sotti. Mooy xasida gi nga jël jàng ko, jàng ko, jàng ko, jàng ko 20 yoon ak juróom-ñett, wala nga jàng ko 50 yoon, wala nga jàng ko 70 yoon, da nga dem ba xasida gi ci boppam daa nekk nit di noyyi, day dund, xasida di dund di noyyi. Maa ngi fii ay bind yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo wax ne am na ci sama xasida yoo xam ne dañuy jaamu Yàlla, di aji Màkka, di woor weeru koor, di natt asaka ci xasida yi ñu koy def. Léegi nag boo jëlee luy dund te ginaar buy dund fi ne boo ko jëloon wan ko, fokk mu noyyi ci sa biir doo ko faatu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Léegi nag xasida googu yi nga xam ne da nga koo jël def ko ci sa biir di ko jàng, mi ngi mel ne nga dem ci docteur bi mu seet la, bindal la ordonnance, nga dem ci pharmacien bi mu jox la 10 pikiir ak juróom wala 50 pikiir, nga la demal ci mu pikiir. Nga dem ci docteur bi mu ne la léegi mu pikiir la benn pikiir, ne la bu subaa nga ñëw ma pikiir la bi ci des, bu ginnaaw subaa nga ñëw ma pikiir la bi ci des. Léegi yow nga yàkkamti ne ko léegi daal dem bi ak dikk bi laay bañ, 50 pikiir yi pikiir la ko ma dem. Léegi yaakaar naa booy dem doo yóbbu say tànk te doo la fajo. Mooy xasida gi ngay jàng nag ba noppi bëgg koo sànjaaf. Yaa ngi dégg? Bidon bu fees dana fees, waaye kenn du ko jaaree ca taal di ko duy ci kaw rek nga koy, te bu feesee day tuur, bu tuuroo nag lay tuuru ca moom ci balaa laal kenn laal la ba noppi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci xasida yi ñuy jàng.
Jàng gi benn yoon ak jàng gi ab lim ak agsi ci ay bayit di ko baamtu, loolu daanaka amul benn, bu fekkee attanu ko laa, amul benn yi la ci yow soo ko attanu. Waaye nañu bàyyi xasida yi ñu tuumal naan kuy jàng xasida da ngay dof ak kuy jàng xasida doo def nii ak doo def laa. Yow may jàng xasida te mel noonu, yaa indaale jikko jooja te bàyyi woo xasida mu dindil la loola. Ndax bu fekkente ne da ngaa yor ñetti góom wala juróomi góom dikk ci docteur bi mu lay faj, nga ne ko fajal ma ñaar yi te bàyyi benn bi, la nga ko faj loo rek lay faj bàyyi. Xasida fi mu ko yem loo rek lay yem. Dégg nga? Te xasida dafa am looy bañ, am lu mu bëgg. Da ngay gis fii ku jàng xasida ñu naan diw de day jàng xasida, waaye li ko yàq mooy bëgg àdduna. Loolu am na ci ñun. Diw de mën naa jàng xasida lool, jàmbaar la, mën naa durus lool, waaye daal jaxasoo gi mu jaxasoo soxna yi daal moo ko yàq. Ci misaal, maanaam dafa bëgg jigéen. Da koy gis di. Nga gis koo xam ne day jàng xasida, bëgg àdduna bay xeesal, xeesal, day takki ceeb, da day jàng xasida. Am na? Ah, lu waral loolu? Xasida dafa am araf fu nekk dafa am ayib, am yiw. Isaa katabtu aw qara'tu xarfa xustu munan tuudahu saakal xarfa. Loolu sax agsi guma ci, waaye dama laa bëgg a indil araf woowu yi. Suñ borom, Sëñ Tuubaa nee na araf fu nekk milliards yi da caa nekk, milliards yi ay nekk ci. Milliards yi da caa nekk, milliards yi ay am ca. Léegi nag boo fekkente ne da ngaa wax wuti milliards yi ay la, ay wa rek moom la nga bëgg yow. Bu fekkente ne ci misaal, soo gisee fi ne nii jàngkatu xasida boo xam ne day naan sàngara, boo demee ca naanukaay bi ca baar ba, boo leen laajee ñoom ñëpp bu ñu doon def examen mooy gën a dàq naan ñëpp, moo ko fay dàq. Maanaam lu booy jàng xasida loo bëgg loola yaa cay mën. Ndax xasida da lay bëmax ca loola, bàyyi la sa bopp, bàyyi la sa bopp. Su fekkente ne day jàng xasida fii nii nekk ci terrain bi di football, kenn du la dàq football. Ndax la fas xasida yi ñu ci fas loolu ca loolu lay bëmax bàyyi laa moom. Waaye su ëllëgee nag xasida fee lay taxaw moom, yoonam du ci nekk. Te sëñ xëy moo ma nettali ne sama waajur man moo ma wax ne ma Sëriñ Amsatu moo ko wax ne ko Sëriñ Tuubaa moo ko nettali ne ko kenn ci yéen koo xam ne jaral nga ma jóg amut boo ëllëgee yomal xiyaam ku ci faatu ci bàmmeel. Ndax maa ko la sëñ xëy ne ko waaw ñun bu ëllëgee bu ñu Sëriñ Tuubaa ràmmoo ba noppi ba war a dem, mu ne ma Sëriñ Amsatu yaay gore. Ma ne ko ah, lu waral lool, lu tax nga dem yaay gore? Mu ne ma ah, ku la bàyyi nga naan Sëriñ Tuubaa ñuy ràmm. Mu ne ko ah, Sëriñ Tuubaa duñu ràmm, fu ñu jëm kon? Mu ne ma maag ku mel ne yow de Sëriñ Tuubaa duñu ràmm, jëral luñ ko jóg sax. Mu ne ko ah, loolu kon ñun fu ñu jëm? Mu ne ma Sëriñ Tuubaa de sama maam nee na, Sëriñ Tuubaa nee na ko ñii rek ko jëlal jóg muy waa këram yi ñii woowee ay doom. Nee na ku ci def noonu yi, nee na ahlu badar lay àndal ñuy tari fusti bi sarbi xasanaat, mu ñëw jël la yóbbu la ca sa barab delluwaat ci liggéeyam, waaye keneen ku dul ñun jëlal la ko jóg. Ma ne ko kon ñun ñuy ram? Mu ne ma xasida yi moo ñu ram. Fekk maa ngi yor Jaalibatu Maraaxib ni téye ko, mu ne ma li nga yor lu mu doon? Ma ne ko Jaalibatu. Mu ne ma gis nga Jaalibatu mii daa am lu mu bëgg, am lu mu bañ. Gis nga boo ko saxalee ci li mu bëgg, bàyyi ko li mu bañ, soo liggéey soo faatoo bu ñu la yoree ci bàmmeel bañ woon la ginnaaw, mooy yaatal sa bàmmeel ba mu yaatu, mu takk ndiggam, yor jëmm joo xam di la tegal ay xéewal, kafe nga bëggam, ataaya, ginaar, xar, loo ci soxla, mu di la ko tegal, di la ko tegal leen, di la ko tegal ba lépp wër la, mu ne la ndax doy na? Nga ne ko doy na. Mu ne la kon baax na, jërëjëf, ba woon la ginnaaw. Nee na bu la wanee ginnaaw nag nga doon ko sëñ bi yow tubaarkàlla, xéewal yi bari na lool, waaye waroon naa laa xam kat. Mu ne la may Jaalibatu Maraaxib ba nga daan jàng, wala mu ne la may Muxaddamatul Amdah ba nga daan jàng, wala mu ne la may Mawaahibu Naafi ba nga daan jàng, wala mu ne la may Nuuru Daarayni, wala mu ne la may Mafaatihul Bichri ba nga daan jàng. Kon xasida ñun mooy suñu lépp ci lépp ci fépp. Kon war nañ ko gën a joxaat nag gëdd ko bokkut ak bi ñu koy doxalee. Ñu koy doxalee. Kon loolu lu ñu lay taayee la ci xasida, waaye njariñul xasida nag ak lan mooy xasida? Kan moo def xasida kon ba pare? Kan moo def xasida? Xasida ki ko def kum yemal, kum yemal ginnaaw xasida am itam, ndax yem naa ko geneen xasida, moom mi def xasida ndax yem naa kenn? Muy Serigne Touba. Gis nga coow lee fi nekk rek, coow lee bari rek, nii gars yi di wax nii rek, waaye nañ leen bàyyee wax ji. Serigne Touba dafa waxoon ne jihaadiyan xada wa bayhi rabiha wali siwaaya kulla kalbin nabaha. Man fi ne liggéey naa ba ñëw, jël sama payoor rek moo ma dese, sama bénéfice. Amaa ay xaj yu nekk ca ginnaaw di baw nag, ñooñu moom amu taxuñu maa jóg.
Noonu la ko waxee, wali si waaye kulla kalbin da ko jëfandiku, bépp xaj boo xam ne nabaxaa ma ngay baw ci sama wet, mooy coow lu bari li ngeen dégg. Ñi naan Sëñ Tuubaa ak ñëpp a yem ak Sëñ Tuubaa ak nangam ak yem, Sëñ Tuubaa nag aca Sëñ Tuubaa ak ñëpp a yem. Ku fas ne Bàmba sa maasum bàyyi jëpp jëlal ànd ak sa jëmm dem làmbar la den si ñu gis ko. Tey ma wax leen benn mbir, Yàlla mi tegoon natt yi Sëñ Tuubaa, Yàlla mi tegoon natt yi Sëñ Tuubaa, Yàlla mi tegoon natt yi Sëñ Tuubaa, Yàllaa ngi fi ba tey. Loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci yaakaar. Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi signé woon contrat natt bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi signé woon contrat natt bi, ku ne xam na ne Yonent baa ngi fi ba tey. Ah, géej gi Sëñ Tuubaa jaaroon bi muy dem ci géej gi, géej gaa ngi nii di leen tëj, xam ngeen ne wenn ndox wàññiku ci, genn ndox wàññiku ci. Tubaab yi yóbbu woon Sëñ Tuubaa ci géej gi, tubaab yi yóbbu woon Sëñ Tuubaa, tubaab yi leen gën a bon, gën leen a xam ne ñu bon ñoo fi nekk ba tey. Ah, gaal gi yóbbu woon sëñ bi Gabon, gaal gi ko gën a gaaw nga xam ne balaa mat waxtu mu yóbbu la Gabon moo fi nekk. Léegi ana ko lu tax kenn demul? Léegi lu tax yooyu yëpp a ngi fi ba noppi, gaal gaa ngi fi, ndox maa ngi fi, Yàllaa ngi fi, yonent baa ngi fi, lépp ngi te kenn demut, lu tax kenn mënut a dem? Ki ma ko nettali nee na ma, muy sama waajur, nee na ma boo demoon ci tubaab yi laaj leen ko, boo leen ne lu tax kenn demut, dañ naan la Ahmadu mu disponible moo amul. Ahmadu mu disponible ba mën a dem moo amul. Loolu la tubaab yi la wax. Boo leen laajoon ne lu tax lii am ba noppi kenn mënut a dem, dañ naan la Ahmadu mu disponible moo mënut a dem, moo amul. Sëñ Tuubaa moom da xëy na sax li may bañ a wax danaa ko wax tey, ndax liñ ne bu ko kenn wax, loolu la Sëñ Tuubaa rawee ñëpp, kon fokk ñu wax. Ndax dafa waxoon ne lépp lu Yàlla santaane, sant ko góor, sant ko jigéen, jaamu Yàlla googu man weesu naa ko. Jaamu Yàlla boo xam ne sama borom da ko sant góor, sant ko jigéen. Innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal xaanitiina wal xaanitaat was saadiqiina was saadiqaat was saabiriina was saabiraat wal xaasixiina wal xaasiaat wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaat was saa'imiina was saa'imaat wal xaafisiina furuujahum wal xaafisaat wa saakiriina Allaha kasiiran wa saakiraat. Sëñ Tuubaa nee na man weesu naa foofu. Ma ñi nga xam ne daal noppi ci ñoom sax nee nañ loolu julli ak woor ak natt asaka ak dem aj dem Màkka jaamu Yàlla jigéen la. Loolu mag ñi daan wax, nee loolu jaamu Yàlla jigéen la. Am Sëñ Tuubaa mu bees tàq la leen bëgg a wax moo xam ne bokkut ak ngeen daan jàpp, moom laa leen bëgg a wax tey. Te du bokk ak Sëñ Tuubaa bi ma doon wax léegi ca Mbàkke, du bokk ak moom. Bu ma jógee fii, bu ma demee Dakar, man ma Sëñ Tuubaa laay wax, mu bokkut ak moom ba buftu bi wal bis bu ak am Sëñ Tuubaa lay. Moom Sëñ Tuubaa li ko tax a ñëw adduna lii képp la. Ñu bari xamuñu ko, waaye lii rek la. Aadama ak Xawaa, ku ne xam ne ñun ñëpp àjjana lañ nekkoon, ñun ñëpp ña nga woon àjjana. Waaye Aadama ak Xawaa ñoom la suñu borom bind leen ci càggante ba noppi ak garab gu nekk ca wet ga, mënu leen bu leen laal garab gi, ñu dem laal. Suñu borom daal leen di jéppi ba pes leen, bi mu leen pesee far ñu daanu ci àdduna. Suñu borom amul ñeewantu ci ñoom lool, neen kàmb bu ngeen daanu dem, bëgguma woon ngeen daanu, waaye ginnaaw daanu ngeen fi, mi ngi mel ne xale bu la romb am lu la def, nga pes ko mu daanu ba noppi nga yëkkati waat ko di ko nax. Noonu la suñu borom def Aadama ak Xawaa. Ba mu leen defee noonu la leen nag mën naa leen ne indiwaat bi ma leen fi jëlee woon, waaye man sama mbir day am sabab. Daal na léegi danaa dagg ci sama jëmm sànni ko ci àdduna mu jël si leen muy Ahmadu. Loolu képp tax Sëñ Tuubaa ñëw àdduna du la leer. Te loolu firnde ji ma la ci jox lu leer nañ la, foofu la toog ci béb gi, ci béb gi mooy foofu mu nekk fi ñu ne ci la ne. Am na ñu ne dafa tëdd, am ñu ne daa toog, man loolu léewu, waaye foofu ñu ne fi la ne daal laa mën a wax man. Sëñ Mbàkke Buso la woo ba mu ñëw, mu yor bantub jalambaan moom sëñ bi, yor bantub jalambaan bi daal di Mbàkke Buso daa am lu mu bëgg a wax ak yow, waaye lu ma la wax neel waaw. Sëñ Mbàkke Buso toog ci wetam, mu fa bantu jalambaan bi di gas, di gas, daan ne ko Mbàkke Buso di sama borom jalaal ji taaru na lool, waaye jamaa ji da koo dàq. Sëñ Mbàkke Buso ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko jamaa ji li muy taaru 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 taaru, jalaal ji da koo dàq. Jalaal ji li muy taaru taaru taaru, jamaa ji da koo dàq. Moo tax jalaal ji taxaw fee di xool jamaa ji, waaye fu mu xoolee day gis boppam ngir taaru bu jamaa ji taaru. Sëñ Mbàkke Buso ne ko waaw Mbàkke. Mu ngi bant bi di gas. Mu ne Mbàkke Buso bu sooboon sama borom day mu dagg ci jalaal ji, dagg ci jamaal ji, sànni ko ci ëpp. Sëñ Mbàkke Buso ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko Mbàkke Buso koo kat sama borom mën na ko def jëmmi doomu aadama kat. Mu ne ko waaw Mbàkke, muy gas rek. Mu ne ko Mbàkke Buso.
Kookee sama borom mën na ko def muy dox soow ak penku. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko Mbàkke Buso, kookee sama borom mën na ko def di ko teg ay natt ni mu koy tegee ñëpp, di ko tegg ni mu koy teggee ci ñëpp. Mu ne ko waaw Mbàkke. Muy gas rek ba pax maa ngi gën a xóot. Mu ne ko Mbàkke Buso, kookee sama borom mën na koy teg tawat ni ñëpp. Mu ne ko waaw Mbàkke. Sëñ Mbàkke Buso nee na bi mu waxee loolu laa seen li ñuy wax ab baaraam ci sëñ bi mu def ab góom. Daane waaye bi mu ne mën na koo teg di ko tegg, nee na mu xoolal gisuma góom. Ma bàyyiwaat xel nag ne waaw Mbàkke rek ne ci yow. Mu ne Mbàkke Buso, kookee sama borom mën na koo def muy denc nii ñëpp. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko Mbàkke Buso, kookee sama borom mën na koo def di ko teg tawat ni mu koy tegee ñëpp. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko Mbàkke Buso, kookee sama borom mën na koo faat ni muy faate ñëpp. Mu ne ko waaw Mbàkke. Fekk pax mi xóot na loolu, mu daal fa bantu jalabaan dugal ko ci biir daal koy suul. Dañ ne ko Mbàkke Buso, kookee mën naa faatu ñu suul ko fii, daal di jóg dem. Bàyyi fa bant. Sëñ Mbàkke Buso jóg dem. Su ngeen déggee ñu naan keroog bi ñu waajal sëñ bi foofu yi, sëñ Mbàkke Buso dafaa yuuxu daan fa jël bant baa génn. Dañoo gas rek bant bi génn, mu xam ne la ko sëñ bi waxoon a ngi nii, loolu laa waral mu daan fa jël. Kon kay li ma la waxoon ne daa dagg ci jëmm ji sànni ko ci àdduna, kon dikkaat na foofu.
Waaw.
Waaw. Kon ñu ngi koy tëkkalee di ñëw. Te bi nga xamee ne loolu am na, suñ Tuubaa ci boppam ba ci Cheikh Ibrahima Fall mii bokkutoon ci ñi war a ñëw, bokkutoon ci ñi war a ñëw. Moom soldaar la bu wàccoon ba noppi ba tekki ay garaatam ba nar a tëdd. Waaye li naan Baabul Murid moo wane Sëñ Tuubaa moo jàngale ak taalibe. Baabul Murid nag laay leen di wax tey kan moo ko jàngalu taalibe moom. Sidna Jibril moo ko jàngalu taalibe. Te suñ borom moo ko jox ndigal mu dem jàngale ji, ndax dana ko Ahmadu wàcce naa te ña fa nekk xamuñu. Danañ wax ak moom mu tontu leen, danañ ko teg fi ñu ko war a teg, mbaa ñu koy jiite, mbaa ñuy wax ak moom muy wax ñu ci teg ba. Ibrahima moom mii nag wàccoon na waaye ñu delluwaat. Ku ne xam na ne Ibrahima Xalilullahi nan demee yonente bi seen diggante ak xalaat bañ am. Ba bu ñu àggee ci yowal xiyaam sax yonente yi am na fu ñu yem foo xam ne Ibrahima rek mën a àgg. Nga xool Ibrahima Fall moom it nam demee ak sëñ bi. Ñaari mbir yooyu nag du ma ci dugg ndax neexutu dugg. Waaye Ibrahima moom lañ waajal ne ko sa borom nee na, Sidna Jibril mu ñëw ne ko sa borom nee na kat naa la jàngal ak taalibe nga jàngal ko ñoñ adduna, ndax Ahmadu wàcc na te xamuñu te sa borom nee na bind na ca lawhul mahfuus sàq ya man lam yaxwaka ku la bañ ma toroxal ko. Nee na mu ànd ak Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall mu nekk li Sëñ Musu Jaxate ne ko keroog bi ma ànd ak Cheikh Adama Gueye mu may woon Sëñ Tuubaa, nee na booba Sidna Jibril moo ñu ñetteel, waaye Cheikh Adama Gueye gisu ko. Cheikh Adama Gueye ne ma, Sidna Jibril ne ma Ibrahima Fall nu ma def na nga ko def, nu ma def na nga ko def. Nee na booba Sidna Jibril mi ngi sol mbaxanam kaw kaalaw ak kaalaw, sol ay bot yu toll fii, jiitu ma topp ci ginnaaw, waaye Cheikh Adama Gueye gis ko. Nee na ñu dem ba jub dëkk bi, Sidna Jibril daal summi daal yi nàbb ko def tànki neen. Nee na ma yëpp summi samay daal def tànki neen. Cheikh Adama Gueye ne ma yow naaju tàng bii ngay def tànki neen, xanaa yow da ngaa dof? Nee na boobu gisul li ma gis, te nee nañ ma lu mu def def ko. Nee na ñu dox tuuti mu dindi kaala gi mu kaala woon, summi mbaxana mi téye ko. Nee na ma dindi sama kaala téye. Nee na si Cheikh Adama ne ko yow de yaa ngi waaj a dof nag, naaju tàng yi ñëpp bëgg kaala, bëgg kaalawu ngir naaju tàng, yow nga amoo kaala ba noppi jékki-jékki dindi ko, lii de moom ak ndox rek laa ko mën a tudde. Mu ne ko doxal ñu dem. Ñu dox ba jub kër sëñ bi, nee na Sidna Jibril jël kaala gi mu kaala woon takk ko ci ndigg ne fii. Cheikh Ibrahima Fall daal jël kaala gi moom takk ci ndigg ba mu ne fii. Nee na Cheikh Ibrahima Adama Gueye ne ko yow de fa nga jëm te àgg boo fa di takk ndigg, yow de boo àggee xamoo nooy def ko. Nee na ma ne cooy. Nee na bi ñu àggee ba jàkkaarloog sëñ bi, Sidna Jibril moomu jiitu sukk ba ci moom di raam ba àgg ci sëñ bi jox ko loxo fóon. Nee na ma yëg ma def noonu, ñu nekk ci ginnaaw sëñ bi naan sa moroomum nit yore nopp yore loxo ne yow nga koy fóon ak raay raay loxo, boobu gisuñu li ma gis. Nee na bi ma jógee la Sidna Jibril jàpp ci sama loxo yóbbu ma ci ruq ba ne ma sa borom nee na nii la, Ahmadou ngi noonu nii, ñi fi nekk moom xamuñu ko. Nee na bu mu wax kenn teg ci baat, la mu wax nañ ko def, lu mu yónnee fu mu rëy rëy ak fu mu mën a nekk nañ ko jëlee. Nee na it bu mu toog mukk ñëpp di toog ci kanamam, bu toogee ni ko ñëpp wan ginnaaw ndax moo war a jiite ñëpp. Ku ne xam ne sëñ bi njëkk Cheikh Ibrahima Fall di ñëw da daan wax ba àggal, mag ñi ne ko ah li wax de yem na maanaam, loolu lañ ko daan wax, xel nag na ko de, bu leen yónnee ñu lànk, kuy bëgg a dem dem. Ku ne xam ne Cheikh Ibrahima Sarr ba ko ba sëñ bi yónnee ñëpp ñu lànk, mu yónni ko mu dem, loolu laa war a gisaaka yaa xëy Ibrahima Mawlaaka. Waaye Sëñ Tuubaa du yëkkati xalimaam ci ku dul Yàlla ak yonent bi. Jasaaka da koo ñaanal, faxlam da koo xamal, fa dum da koo digal. Jasaaka la ko wax, Yàlla la Yàlla fay. Ibrahima Mawlaaka, ku lay fay Mawlaaka, Sarr ne ko lii ëpp na di, mu ne ko damaa yónni ñëpp ñu lànk, mu yónni la nga dem. Wa mu naa daaree ko awlaaka ak xéewal yoo xam ne adduna ak àllaaxira la, ndax damaa yónni ñëpp ñu lànk, mu yónni la nga dem. Kon da koo ñaanal foofu. Bi ci des da koo xamal ne ko fahlam, xamal na bi annaka naka yow Ibrahima Sarr hindi man Ahmadou Bamba soo ridan abadan, am nga ci man ngërëm fa faaw, ndax damaa yónni ñëpp ñu lànk, mu yónni la nga dem. Wasaaka te ngërëm loolu yi nag rek xokka da nga ci am bénéfice dunya wa uxraaka ak adduna ak àllaaxira, ndax damaa yónni ñëpp ñu lànk, mu yónni. Kon da koo xamal foofu. Fadum da koo digal, fadum na nga sax rek, waaye na nga sax xalaat si ci dëggal sa diggante ak sa borom, wala ixlaas si sellal sa diggante ak sa borom, moo ci tax itam farlu ci diggante sa diggante ak sa borom, farlu sa diggante ak sa morom, fi sirri ci biir néeg bi wal jëhri ak penc ma yemale fi sirri yemale la nekk ci néeg bi wal jëhri ak nekk ci penc ma. Kaytan moom mooy ceeb bi nga xam ne mooy tax nga mën a am masaa yaakaar lii ma la ñaanal. Soo defee loolu yi mooy ceeb bi, mooy kale bi mën a ubbi loolu yi. Sëñ Tuubaa nag bi nga xamee ne agsi na ci loolu yi nag ba loolu am, Cheikh Ibrahima Fall war koo wane. Sëñ Tuubaa bi mu jógee wax na Sëñ Yuusuf Jaxate ne ko sama diggante ak sama borom lii képp la, du la ne sama borom dafa tegal lépp ne ma fu waay ju baax di àgg àgg na. Kon loolu ñi naan Sëñ Tuubaa dafa wutu woon xutbu saw xawsu wala xutbu rabaani yi nañ ko bàyyi. Xutbu yooyu jox nañ ko ko ci Daaru Xudoos dama ko ci booba. Loolu ñu bari xamuñu ko, ndax bi nga xamee ne agsi na ci, jaar na ci borom te jaaru ci yonente bi, dafa jaar ci yoon boo xam ne ci boromam la agsi. Suñ borom ne ko fi nga agsi baax na, waaye li nga bëgg li la koy may mooy demal jaar ci imaamu suñu xëy bëreeti, moom sax soxla woon na la. Sëñ bi ne ko ana lu may doyee ak lu mu fi wut? Mu ne ko fa sa morom yi agsi ñu leen takkal ay médaille, dañ faa takk agsi mu dina ko takkal si. Sëñ Tuubaa nee na si am sutu ma laaj sama borom ne ko médaille yi ma yonente bi di takkal si nu mel? Nee na moo ko mandarga mandarga, waaye ca bët bu réy ba nee na ma ne ko ndax mooy mam yor? Nee na su borom ne ko bokkut ak mam yor nag. Nee na ma ne ko lu dul mam yor soxlawuma ko, su fekkee jëf la laaj su ma ko sañee xam nañ ma ko wax, su fekkee aw yoon la laaj su ma ko sañee tegtal nañ ma ko tegtal. Mu ne ko loolu sa diggante ak yonente bi la, boo demee ba mu jox la ci ndigal yàgg mooma. Yonente bi jox leen lu Sëñ Tuubaa Daaru Xudoos, maa nga këyit yi ko Sëñ Tuubaa doon waxee, Sëñ Amsatu di ko bind, këyit yi ci boobu laa yor tiim ko di wax leen ko. Waaw, amu jot di wax kenn loo xam ne dama ciy jublu ngir nangam nangam te Sëñ Tuubaa kenn du ko sosal. Amoo jot boobu sax nag te suñ jotaay yii dañuy toogaat ci kanamu Sëñ Tuubaa, mu jëlaat micro bi di waxaat la may moytu man am sutu wax lu fen aw fen, loolu laay moytu, waaye bàyyiwuma xel ci kiy déglu ba xam li mu wax yenn na maanaa wala yenn maanaa, bàyyiwuma ci xel. Fa man saa fal yu'min wa man saa la ta des. Du ma conférencier, du ma conférencier bu ñuy woo ci ay conférence ñuy defi conférence ñooy déedéet, du ma ko. Ci ndigal rek laay dox. Su ma Sëñ Tuubaa tawfiixalee ma toog fenn di wax rek, tawfiixi Sëñ Tuubaa la ca ñooñu ak man mañ ma koy defaloo, waaye du ma ab conférencier boo xam ne damay wax, ndax Sëñ Tuubaa dafa am conférencier yuy wax yoo xam ne ni ñuy waxee moom bokkut ak li ma gëm man, bokkut ak li nekk. Ndax fu ñu nekkee foo xam ne am na ñeneen ñu leen dugg ñu bokkul ci yoon yi, ñu am complexe bu wax kenn ak Sëñ Tuubaa yi. Te man amu ci ku may ragal ku Yàlla bind, ku mu ci ku may ragal ku Yàlla bind. Sëñ Tuubaa képp rek doom faw faw moo fa nekk te lépp fa nekk keneen amu fi. Loolu mooy fi am, leneen amu fi. Kon loolu lañ ko war a xam. Bis bu set di kennal Sëñ Tuubaa ci suñ bopp, ci suñ jëmm, ba buñ la gisee xam ne yow mii ku kennal Sëñ Tuubaa nga ci sa jëmm ak sa waxin. Loolu dañ ko war a def. Ni ngay xuluug nit ñi di xuluug ñoom, noonu ngay war a xuluug nit ñi ci imposé leen Sëñ Tuubaa ne dañ ko war a kennal.
Comme bëgg ragal kan nañ koy def.
Dégg bi ñu desaat mooy bi nga xamee ne nag yonent bi jox na leen Sëñ Tuubaa Daaru Xudoos, loolu mooy dalal na Yàlla ala Muhammadi, dalal na Yàlla ala Muhammadi. Nee na si yam sutu dalal na Yàlla ala Muhammadi Daaru Xudoos la, waaye waxaat na Muhammad ni sama ginnaaw bu ma jógee ci géej gi tawee na bayit bi. Waxaat ni Muhammad ni sama nag mooy conséquence bi. Dalal na Yàlla ala Muhammadi, agsi naa ci Yàlla ba noppi te jaaruma ci Muhammad, waaye sama borom moo ne ma demal jaar ci Muhammad ndax moo gën a rafet te mooy ndigal li. Ma ne ko ana fu Muhammad nekk? Man xamu fu Muhammad ne. Nee na moo ma tegtal, dalal na Yàlla, Yàlla moo ma tegtal xalaa Muhammad fa Muhammad nekk. Moo ne ma boo duggee oto léegi, boo jëlee kaar boobu, boo demee ba corniche wàcce foofu, soo wàccee am na saxaar bu fa nekk du dugg ci. Boo demee gaar bu njëkk a wàcc na nga fa wàcc jëlal taxi, boo demee ba ca corniche ba foofee la Muhammad nekk, xaar ko fa. Sëñ Tuubaa jox ko rendez-vous Daaru Xudoos. Yonent bi keroog bu muy ñëw di takkal si Sëñ Tuubaa médaille moom ahlu Badar la àndal. Médaille ma ŋàbb ahlu Badar, ndaw la ŋàbboon médaille ma xam naa ko. Boo demee ci ahlu Badar, asma ahlu Badar, boo demee am na fu ko Sëñ Tuubaa beral la loxo moom ndaw la. Waaye xutbu boobu Sëñ Tuubaa ñu doon jox Sëñ Tuubaa ci géej gi, ban xutbu la? Ci misaal ñu ngi ñu jox nañu fi ne nii bari na nag ci mag yi ñu tëkkale Sëñ Tuubaa, bari na ñu ngi ciy jiiñ ay xutbu te yoruñu xutbu de, yoruñu xutbu de, xutbu du noonu de.
Bari na ku ñu jiiñ xutbu te jegewoo sax xetu xutbu laa wax am na ci. Te bu fekkente ne am nañu xutbu, seen xutbu yooyee, xutbu bi ñu doon yëg Sëñ Tuubaa jamaa la ñoom seen yoon di ay lasa wala muy xajal. Bi nga xam ne nii ko saboté wu ma ne damay wax li nga xam ne moom laa gis ci aw këyit Sëñ Tuubaa bind ko. Suñ ci am saboté wu ma, may Yàlla fu ne lay nekk, waaye may Sëñ Tuubaa gi dafa muur may yëpp. Loolu dañ ko war a xam. Ki ma gën a soof ci murid yi nag mooy kuy yox yox yox. Dañ ko war a kenn bu wér. Te la waxoon buñ ci bokk, dafa waxoon si sut ne ko am sutu bu ma kenn kenn lu bu mu leen metti ndax Yàlla kenn la. Bu ma kenn niwul jàmbaar bi bu mu leen metti ndax Yàlla ne ma jàmbaar bi. Keroog bi ko suñ borom joxee bisu màggal ba mu ciy wax ak si sutu la ko ne Sëñ Tuubaa la ko ne sa borom nee na ma jàmbaar jàmbaar nga. Dana Ahmadu ne jàmbaar nga. Daane ma ndax am sutu mas ngaa dégg ku suñ borom ne jàmbaar nga? Seen sutu yuuxu ne ko du ko dégg te fenn te kenn du defat lu tax mu wax ko. Mu ne ko sa borom dana ma da ngay jàmbaar moo tax ba nga demee ci géej gi 10 at yi dafa signaloo juróom-ñaari at nga fa def, jàmbaar gaa tax nga àggale liggéey ba ca temps ba jiw mu looloo waral mu dem gànnaar. Bu 10 at yi moo tax mu dem gànnaar, waaye 10 at yi daa mutul ba noppi liggéey ba jeex mu dem gànnaar. Dañ ne ko demal jëli ma teg la fa ay nattu, confirmé waat 10 at yi ba mat 10 at, bu ko defee nga mënoon doog a jël lii. Looloo tax ba mu àggee foofa la doog a jël la nekkoon gànnaar indi ko boole ko loolu doog a taxawal màggal gi. Bu koy waxtu mayee danañ ci dikk tuuti. Bi ahlu Badar dikkee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiite leen Daaru Xudoos, maa nga këyit ba nga xam ne Sëñ Tuubaa da ca bind ne gis gi ma gis Yonent bi du jóge dama koo gént, yàq satan laa mën a am damaa jox loxo. Loolu Sëñ Tuubaa wax, maa nga këyit ba sama kër ba denc, Sëñ Tuubaa ko bind. Yàq satan laa mën a am la wax. Nee na mu daal di jël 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 te médaille yooyu ñu daan takkal gaa yooyu, bu fekkee takkal lañu ko, kuñ ko ci mas a takkal da ngay wadd ba ca kaw daanu ci suuf, yuuxu woo sa njaboot di ko feetoo at mu jot. Sëñ Tuubaa bi ñu ko takkalee médaille bi su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlee, comme ni ñuy def président yi boo demee ni ñuy takkalee médaille rek, daa koy tagg, yaa defal Yàlla barab sàngam, defal ko nangam, defal ko nangam, moo tax Yàlla gërëm la. Waaw, ginnaaw bi nag mu ko defalaat nangam, defalaat ko nangam ci sa coobare, moo tax mu gërëm la. Léegi ci ngërëm loolu yi nag boo bëgg koo firndeel ci médaille bii, daal koy jël, daal ne ko wékk ko, da ko wékk rek, sëñ bi wékki teg ci suuf sànni ko, daal ne ko yow laa soxla woon. Nee na ma bàyyi waxul Badar ñu ànd ànd, mu ne ko da nga maa jaaxal lool. Mu ne ko lu ma la jaaxale? Mu ne ko bëgg la lool, fonk la lool, yaakaar la ngir jëmmi Yàlla. Saa borom tegtal ma ci yow, may xencu sa xet ba agsi ci bisu tey bii, ma yàkkamti woon a laal sa jëmm ji ba fóon ko te mënu ma laa laal, loolu nga ma jaaxale. Yonent bi bu ñu ko dañoo soree maa yow te booba ñu ngi jàkkaarloo, am na vitrine bu dox seen diggante ko. Mu ne ko ndax man nga wax misaal soriwaay bi? Mu ne ko xàggee ñi nga taxaw lu mu doon? Mu ne ko suuf. Mu ne ko suuf soosu de bu ñu ko defoon ay peri kurus ba suuf si ci àdduna sépp jeex, ñu koy nas ay per, des na ko tàllal ba mu jeex tàkk tax nga fekk ma fi ma nekk. Sëñ Tuubaa ne biir ne ko man lu fekkee ne foofu yi nga nekk soxlawuma ko. Su fekkee jëf la laaj, su ma ko sañee xam nañ ma ko wax na ma ko waxee woon borom. Su fekkee aw yoon la laaj, su ma ko sañee xam nañ ma ko wax. Yonent bi daal di muuñ, daal ne ko loolu de Ahmadu jàpp naa ne mustahil lay doon ci yow. Mustahil mooy loo xam ne dafa jomb, munta am. Daal ne ko ndax li may tax a fekk fii de, ni fi sa morom yi jaaroon, am na sa morom yi fi jaaroon, waaye biñ ne dañoo bëgg a fekk fii, bañ leen wanee li tax ñu fekk ma fii, dañoo jël lañ doon xeeb te dem. Tey ngaa jël sa lii, dana la jëriñ àdduna, jëriñ la àllaaxira, te mënoo ko jeexal. Tey ngaa jël sa lii te dem, ndax lii kat nattub yonante bu ko gën a metti moom lañ lay teg, te boo ko attunu ñu teg ko, te buñ ko tegee dañ la ko tegati. Bu ko teg mbërum làmb moo xam ne dañ koo daan dimanche dimanche di jël si mun naa ana kama daanoon, déedéet, buñ la xasee daan jeex. Loolu ko yonent bi wax. Nee na ñu nekk fa di waxante di waxante ba àgg ci baatu li may wut bu fekkee dafay amul nga wax ma ko. Loolu la ko suñu mujj wax. Li may wut bu fekkee dafay amul nga wax ma ko. Sama ruu gi daal la sëkku, waaye boo waxee sa borom mu téyel ma ruu gi, luñ ma teg sama jëm attan ko. Wax ma fa nga ko bëggee rek ak na nga ko bëggee.